Waa Sénégal, man la saf neex, xale vulgaire yegg seeti na. E xool leen ki ngeen doon xaar moo ngi. Boy sabana ya, xale vulgaire baa ngi nii. E waxal waxal, xale vulgaire baa ngi nii. Mami ki ne xale vulgaire baa ngi nii. E bii leen chaden, xale vulgaire baa ngi nii. Xoolal, man la saf na neex. Xale putain, xale salope, xale indiscipliné, l'homme de 12 489 fii par Sinap. Kon man saf neex, man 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 may doom bëgg.
Asalaamaaleykum.
Kon man saf neex, man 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 may doom bëgg. Kon man saf neex, man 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 may doom bëgg. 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 Bien sûr moo ma neex. Man dama ñaaw, d'accord, am naa feeling, dama dër takk dotom cancer stress moo tax.
Top, c'est parti gars yi. Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum partout dans le monde. Ah, saf na neex 001, xale bu vulgaire boobu moo ngi leen di woo rendez-vous gars yi. Première soirée en live ce 7 février, incha Allah, vendredi 7 février, fii ci Pentola leen lépp di xewee. Newoon na leen mayonnaise kenn du ko dank, xale preuve baa ngi nii, preuve capture, incha Allah. Bu bis baa na ko ñëpp waaj. Les tickets sont disponibles gars yi. Ku ci bëgg a réserver, muy VIP, muy table 5 personnes, muy table 20 personnes, ragaluñu loolu, da ngay woote ci numéro 78 679 49, ah, 78 679 49 gars yi. Ticket yi pare na nag. Ah, bés ba nag, l'entrée c'est à 5000 francs, VIP 10 000 francs, table 5 personnes plus les accompagnants des chicha et jus 50 000 francs. Gars yi, jot na. Man saf na neex, le 7 la, maa ngi di jiitu nag, maa ngi ci seen.
Sama.